Asalaamaaleykum mbokk internet yu Lumière Média SNTV, dalal leen ak jàmm seen biir plateau. Te ñu ñëw fii biir Yëmbal, fas yéene seet si suñu benn tiktoker bu nekk ci yoonam. Mais balaa loolu, dañ leen di wax ngeen dem ci suñu page YouTube, abonné, daal di laal cloche de notification pour am bépp information bu ñu dugal ci biir page bi. Tey nag ñu ñëw fii biir Yëmbal, fas yéene dalal suñu ndaanaan TikTok bu ñuy wax Demba. Ñu bàyyi ko ak mbokk internet yi mu nuyoo.
Salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum monde entier. Comme lu may wax rek, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di kontaan nag seen teewaay fii tamit, di siyaar ñëpp daal. Waaw, di bëgg ñëpp, Yàlla na jàmm yàgg daal. Maa ngi sant sama yaay, di sant sama papa, di ñaanal sama papa Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana. Di bëgg ñëpp, Yàlla na jàmm yàgg Sénégal.
Ba tey Demba, ñu ñëw fii biir Yëmbal seet si la, fas yéene waxtaan ak yow, laaj la aussi lu bëree bëri. Ñu commencé ko rek ci Demba, nan nga intégré biir TikTok?
Waaw, comme lu may wax rek, TikTok moom ba ma siy dugg pour kaf ak ree la woon. Tamit xam nga, comme suñu papa yi ñu ngi si ak suñu yaay yi, ñëpp a ñuy seetaan. Kon nag lépp lu ñuy def rek war nañ ko mën a teg si yoon. Waaw, tamit comme lu ma la waxoon rek sànq, ngëm-ngëm rek ak sañ-sañ ak tamit xam nga bëgg ko tamit mu jaral ñu. Amuñu nag, amuñu dara, mënuñu dara, dañuy sant rek bu baax a baax. Lépp lu ñuy def rek ngëm-ngëm. Tey bu ñu demee ba toll fii rek, à part tamit waa Yëmbal la ñooñu dooleel, xam nga dañu bàyyi xel bu baax. Maa ngi sant sama abonnement yi bu baax, jàpp nañ si bu baax a baax.
Demba, ñu gis la tamit nga nekk koo xam te ne tu es bien suivi ci réseaux sociaux yi, ñu ngi lay topp bu baax a baax ci TikTok bi, maanaam xale yi bëgg nañ la di la suivre. Ñu am tamit lu ñu remarqué si nit yi, ñu gis ne Demba, chaque jour yow dañ lay collé benn étiquette boo xam ne bu négatif la. Soo waxee ñu ne Demba day saaga, day saaga. Demba, lan moo waral saaga yooyu?
Comme lu may wax rek, comme lu Olof Njaay di wax rek, ñàkk xam dafa waral lu bëri. Amaana tamit nit di nga ko gisal sa comportement, nit di nga ko gisal sa ay kàllaama. Mais ñun buñ saagaa tamit, saagaawuñu ngir sabotage wala saaga ngir def lu ñu neex, déedéet. Ndax dañoo am yaay, am ay papa, ay nit ñu seetaan. Kon nag lépp lu ñuy def rek dafa ànd ak war a am ànd ak respect. Amaana tamit xam nga neexul tamit nga doon góor def sa bopp jigéen. Neexul tamit xam nga yenn Sénégal yu bëri da nga koy gis, yooyu moo lay métti, mooy waral ngay def yoo xam ne sax di saaga. Mais barki yeneen bi, man moom maa tiim ne man bàyyi naa loolu, bàyyi naa saaga, bàyyi naa lépp loo xam ne sénégalais bëgg ko, dootuma saagati daal. Mais lii moo taxoon may saaga góor jigéen yeeg ak tamit xam nga ñu bëgg a tamit jël kilifa diine bi yeeg teg ko fële, indi tamit xam nga formation yi fii. Man loolu du ma ko nangu, te man jullit laa, te am na ñu ma gën a doon jullit sax ñu ngi fi. Mais man dama koy xeex. Ñun tamit bëgg naa ñoo xam ne su may xeex lii, gars yi dooleel ma bu baax, te xam ne tamit Sénégal Serigne Touba dafay jaar, El Hadj Malick ak ñeneen ak ñeneen. Kon nag duñ nangu nag ay formation wala ay góor jigéen di fi am de. Lii moo tax Demba mënoo di saaga, mais du dara.
Ba tey Demba, ñu ñëwaat di la laaj nan ngay dundee étiquette li ñuy wax ci waa Yëmbal. Maanaam soo nee Yëmbal, dañuy jël benn bët, dañ leen xool daal benn bët bu ñaaw, dañ naan bandi wala ñu ne agresseur wala ñu wax daal wax bu ñaaw. Yow nan ngay dundee loolu biir Yëmbal?
Waaw, Yëmbal moom bu dul dara sax, Yëmbal moom loolu lañ leen baaxee. Dañu ay bande fi nekk, ay tukkati yàmba ak ay sàcc. Mais gars yi tey laa leen di leeral, Demba Moulon dof bi borom Yëmbal. Fii amul ay bande, fii ay nit ñu gëm seen bopp, ñu nangoo liggéey, ay jullit a fi dëkk. Des fois nag day am ñoo xam ne dañuy rax, mais ñu fi juddoo yaroo fi te bëgg dara, heure bu ñu xëyee ñu ngi si terrain bi di waar. Yëmbal am na nag, waaw, koñ boo gis day am mafia, koñ boo gis dina am ñu leen rax, mais fii ay nit ñu baax a fi nekk. Man moom awma problème, man du ma ànd ak koo xam ne day def. Man sama liggéey laa kippe, lu ma am bokk ak sama waa gaale, su ma xëyul maa ngi tëdd nelaw. Waaw, am naa nag ay am di jàmm ñoo xam ne macha Allah, Yàlla moom booleeg ñoom. Mais fii moom amul loolu moom. Ñu ñu rax rek ñoo koy def, mais ñu fi dëkk duñ ko def. Mais Yëmbal ay nit ñu baax a fi nekk.
Ñëwaat ci sama beneen question rek. Moo tax mbokk internet yi nag ñoo ma yónni, ñoo ma jox seen question pour ma laaj la ko.
Dëgg la.
Ma ñëwaat nag dina laaj Demba, dégg naa temps yi da nga arrêté saaga yi ngay saaga parce que dañ la menacé, da nga ragal affaire yooyu noonu. Il paraît que saaga woon nga fi Wally ba mu dig la ay kii nga daw génn dëkk bi. Demba, ñëwal ma ci loolu.
Waaw, xam nga rek tombe la rek, daa tombe woon rek, xam nga ma war a génn. Mais loolu taxul ma daw. Xam nga ku juddoo Yëmbal moom màggee bi doo bàyyi xel. Mais saaga dara sax taxul, mais dafa nekk loo xam ne rafetul daal. Te ay ñëpp lay seetaan. Tey am na ñoo xam ne buñ la booy saaga rek, buñ la waroon bëgg sax duñ la bëgg.
Dëgg la.
Waaw, nii moo tax ma bàyyi ko, mais du dara. Ak tamit wax naa leen nag, nee naa ko bàyyi naa ko te damaa waat, mais bis bu góor jigéen amaatee ak farmoso damay xorom. Waaw, damay xorom de. Waaw, loolu moom bu man du ma ko ànd, bu yema ñëpp bàyyi ma.
Dëgg la.
Waaw, mais buñ tegoo si yoon rek garaawul. Man moom mun naa nekkaat sama liggéey.
Nekk si lu ma war a nekk.
Ñu gis ni Demba, si sa biir waxtaan sànq yaa ngi naan ci ku dëkk Yëmbal, xam nga yaroo fi, màggee fi, du ragal. Ñu gis ne yow fii nga juddoo, fii nga yaroo, fii nga màggee kon. Mais dañoo gis ne da nga am benn relation particulière ak waa koñ bi, parce que gis nañ sànq waa koñ bi nga génnee niñ la toppee, xale yi, mag ñi, waa koñ bi yëpp génn ànd ak yow daal, wane ne yow da nga nekk ak ñoom nekk bu rafet. Nan mooy sa relation ak sa waa koñ?
Loolu tamit dama siy kontaan bu baax. Mooy xam nga nit ñi mënoo leen jaay alal, mënoo leen jaay yëre gu rafet, yar ak teggin rek. Te tamit damaa nekk ak samay papa, nekk ak samay yaay, nekk ak samay rakk, nekk ak samay mag. Kon nag dama leen war a jox cër. Waaw, nit ñi mënoo am dara lu dul nit ñi. Loo mënte am alal, comme lu gars yi di wax rek, bu nit ñi di wut alal, utal nit ñi. Waaw, te tamit xam nga ñu nekk ay dëkkandoo yu baax, te ma nekk seen doom. Xam nga wax dëgg Yàlla, tey lii nii nii sax damaa bett, mais wallaahi azim yéene nañ ma. Te tamit wax dëgg Yàlla dëkkandoo bi daal kontaan naa si bu baax a baax. Man moom Yëmbal moom sens interdit laa am, laa amul fii. Waaw, fu ma neex laay jaar. Waaw, ñoo ma bëggal seen bopp te maa leen raw fuuf. Waaw, kontaan naa daal, kontaan naa bu baax tamit, di ñaan jàmm rek, te jàmm moom si la lépp xëj. Ndax tamit bu nit ñi di wut alal, utal nit ñi. Sénégalais saa nii tey waxuma la dara, mais tey bu ñaan ma ko Yàlla, kër gi bu doon tàkk balaa waa Fuuta ñëw, xam waa dëkk wala ñeneen, say dëkkandoo yi njëkk a ñëw. Kon nag sekk la ñoom jàmm, am ak ñoom jàmm. Waaw, loolu kese la.
Demba, yow lan mooy sa métier? Ci lan nga nekk lu dul à part TikTok bi?
Man moom maa ngi si ciment bi. Waaw, bañ a toog moo tax damay dem. Man awma métier moom, damay wax Yàlla dëgg la bëgg. Awma métier, damay dem journalier, maçon bi laa nekk di journalier. Loolu yëpp xam lan moo ko waral? Bañ a ñaan, bañ a dugg lu si loo xam ne du say détail mooy waral tamit. Xam nga bañkat, bañkat du taamu. Bañkat bu dee ngàcc foos sa danga koy def. Kooku noonu bañkat lay doon ba koy dee. Waaw, lii moo tax des fois bu affaire yi day dëgër nag, xam nga mënumaa dem di tàllal loxo, mënumaa dem di ñaan, moo tax may dem di takkale ciment bi. Lu ma am bokk ak sama waa gaale, lu ma am bokk ak mère bi ak samay mag, samay raq, xeebaluñ ma dara nag. Maa leen di sant bu baax, te tamit kontaan naa si question bi.
Waaw, ba tey Demba, ñu ñëwaat ak yow ci suñu beneen question, parce que mbir moom ku ci nekk di nga ci dund lu la neex, dund ci lu la nakari. Ñu lay laaj rek, yow diir bi nga nekkee TikTok ak léegi, lan la la ci nit yi mën a mës a wax lu la metti? Maanaam ñu saaga la, wala ñu defal la vidéo bu la metti, wax la dara, wala ñu message la, wala ñu commenter say commenter wax la lu la metti.
Waaw, am na. Woo nañ ma du benn du ñaar di ma saaga. Mus yàgg nañ ma defal vidéo di ma saaga, mais vidéo bu ma gën a metti muy moustiquaire te mu dëkk Mbuur. Waaw, boobu ma gën a metti, bu ma saaga, saaga sama yaay, saaga sama papa, boobu ma gën a metti. Mais nag amul problème, ndax TikTok moom yaakaar naa ne boo bañee, surtout artiste, boo bañee ñu saaga la rek, bu ko dund. Di nga dégg ñu xas la, di nga dégg ñu saaga la, mais yaa ànd ak ngëm-ngëm rek, nekk si lu nga war a nekk, loolu kese la.
Tamit comme ni nga ci dundee lu la nakari, war nga cee mën a dund lu la neex, ndax vu que cause bi ngay li ngay xeex yow, yaakaar naa ñu bëri ñu ngi koy xeex. Am na ñoo xam ne tey góor jigéen bi ngay xeex ak franc-maçonnerie ak yeneen ak yeneen yi nga nekk di ko xeex, am na ñoo xamante ne peut-être kontaan nañ ci, woo nañ la remercier la wala encourager la.
Waaw, loolu du jeex. Am na ñu ma si encouragé, am na ñoo xam ne saaga nañ ma si, am na ñoo xam ne ñu ma dem munoo yoon bi nga jël baax na, am na ñoo xam ne dañoo ma dem munoo leen rek la yàq saaga bi. Mais man moom, comme lu may wax rek, man moom formation góor jigéen, barki Serigne Babacar Sy, du ma ko nangu. Loolu moom bu yaboo sax nit ñi bàyyi ma, mais damay saaga, mais bu ñu bàyyee rek ma bàyyi.
Demba, ñu bàyyi la kon nga tàggoo ak mbokku internet yi. Ñu tamit balaa ñu lay bàyyi tam, ñu ñaan la nag nga may ñu dara lu neex rek luñ mën a yóbbaale.
Ginnaaw ba sant Yàlla, julli si Yonent, maa ngi gërëm ñëpp. Tamit di kontaan tamit sa teewaay fii ak gars yi nekk. Tamit di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu waa Touba, di nuyu waa Tivaouane, di ñaanal sama papa Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana, di ñaanal mère bi Yàlla bàyyi ko fii ba mu fekkee sama njëriñ ak yaay yëpp, di ñaan Yàlla na jàmm yàgg Sénégal. Waaw, kontaan naa bu baax daal. Di nuyu tamit waa Yëmbal bu baax, di nuyu tamit xam nga sama tata Koura Maki, Koura Maki kooku day sonn si man. Waaw, bu baax sama tata Koura Maki kooku maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, di nuyu tamit Eumeu Sène sama mbër. Waaw, borom mbaaw. Di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di ñaanal Macky Sall jàmm, jàmm ji bëree bëree bëri, di ko ñaanal nag troisième mandat bi dañ ko soxlawaat de. Waaw, noonu la fa demee. Di bëggee ñëpp daal, Yàlla na jàmm yàgg, kontaan naa.
Mu mel ni Demba da ngay politique de, gis nañ la nga nuyu fi Coura Macky, teg si président de la République ba pare ñaanal ko troisième mandat.
Waaw.
Demba, ana xaalis bi?
Waaw, xaalis moom ñëw.
Ah, mais bu la président recevoir yi nag ñu ngi ñu woowaale rek.
Waaw, incha allah, incha allah.
LMS.
Waaw, mën na nekk, incha allah.
Waaw, incha allah. Léegi kan ngay jaajëfal? Ñu bàyyi la nga gërëm ñi nga bëgg a gërëm, sant ñi nga bëgg a sant.
Maa ngi sant waa Yëmbal bu baax, di sant képp koo xam ne yaa ngi bëgg a Demba Moulon te gisoo ko. Yaa xam fi nga nekk, maa lay nuyu di la sant bu baax, di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp. Yàlla na jàmm yàgg. Jeunesse yi nag Tam lu may wax rek, benn conseil laa leen di jox mooy góorgóorlu leen te xam ne temps bi métti na daal. Amul nga am jabar, amul nga am doom, ñëpp a koy yëg. Jël sa fa jàmbur wala téléphone jàmbur, loolu nekkul luy jëmale réew kanam. Dem dóori waar. Waaw, loo am nga xam ne lii yaa ko ñaqal sa bopp, mais bul dundee alalu jàmbur. Bàyyi bu leen teg seen yaay coono ak seen papa. Adduna bi dafa jeex ba pare, dara jaru fi yenn yi. 100 francs sax da ngay noos, 200 da ngay noos. Waaw, boo jëndee sa paquet biscuit, jënd sa meew juróom, jënd sa suukar juróom, tëju sa biir néeg, koo ko waxul du ko xam. Bàyyi nañ ànd ak ngëm-ngëm, waaye Yàlla moo bind te yemalewul. Maa ngi siyaar ñëpp di bëgg ñëpp.
Kon Demba, mbokk LMS TV ñu ngi lay gërëm di la sant, kontaan aussi ñëw dalal la fii si sa kër, waxtaan ak yow, gën a xam kan mooy Demba. Kontaan nañu ci dalal bi ñu dalal daal sa biir kër, kontaan nañ ci waxtaan bi ñu waxtaan ak yow, di la ñaanal aussi Yàlla defal la yoon, gën a yokk say abonné. Waaw, li nga bëgg yëpp daal nga am ko yokk si. Ce fut un plaisir ñu dalal la suñu biir plateau, waxtaan ak yow, kontaan nañ, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, merci beaucoup.